Gaaw a mer, gaaw a nettali. Lu le li ma la wax nu leer laa la wax taw gi nga sénégalais.
Waaw.
Yàlla xam ne xoolal université bi gën a mag te ñu bëri jàngi nañ ci sa Afrique. Mais fi lañ ne laa ëpp, man maa la wax loolu. Am nañ di ay diplôme mais amuñu xam-xam. Macky Sall day doon candidat, c'est clair laa la wax, maanaam day calme rek, situation bi nekk ci dëkk bi lay calme. Xam na ne gars yi pare woon nañ ko pare boo xam ne bu ne damay doon candidat, lu ne mën na kaw. Mu bëgg a calme gars yi tuuti. Xam nga maso ba léegi calme mandat dafa dem ba ci mu ne conseil constitutionnel ñoo ne ko doo ko wàññi, doo ko nag ko yokk 7 at la, comprendre nga. Bii day dem ba ci kanam ba waa conseil constitutionnel mu gën a kayit ne waaw, waa conseil constitutionnel dama kuy du day doon candidat. Victo, man sama maa la ko wax. Dafa bëgg calme situation yi nekk ci dëkk bi. Sama message bi ne si ñëpp jot. Yàlla xam na ne day doon candidat. Gis nga, ñun dañuy toog fi ñuy toog di xalaat, di xel, di nag ci ñun. Xoolal, ñun suñu wuyu bopp la ñu yor, ñun di nga gis. Day doon candidat. Li ma lay wax nii, bu fekkee Sénégal yi ngi suuf la naan Macky Sall doon candidat, Sénégal dañoo bëgg politique ba amuñu xam-xam. Dañoo bëgg politique ba amuñu xam-xam. Macky Sall fi ñu ko doon xaaree lépp, amul lenn lu mu ci wax. Ñi mu tëj ci kaso bi ni leen génne, wax ci mbiri détenu yi, wax ci mbiri force spéciale ñu tuumaal doomu aadama yi, ci wax ci situation réew mi ñu fi dee. Waaye xoolal, Macky Sall du candidat, wallahi day doon candidat. Gis nga, bu fekkoon ne leer na ko doon candidat, maire yi dajale barki démb muy sa samedi bi du leen dajale. Parce que Macky Sall mëntu liggéey loolu ba léegi ñu naan ay fin 2023 bi dañuy jaay ay pétrole ak gaz ak yoo xam Macky Sall di ko fi bàyyi di dem. Macky Sall bilaa muy jógee Sénégal, lu métti moo fi xew njëkk, man maa la ko wax. Day doon candidat de. Jarul soufflé, jarul soufflé di tararari. Bu njëkk ba nga ko fi toogee, dafa ne 5 at lay def. Ñu toog ba ci ko mu dem si conseil constitutionnel, ñu tëj seen diil, ñu toog ne ko alors mënoo koo wàññi parce que loo xam ne ko tënk ba pare. Bii day doon candidat te conseil constitutionnel ma ne la kër bu liste candidat yi di génn, Macky, man sa mag maa la ko wax, da nga gis Macky Sall turam nekk ci liste yi. Man maa la wax loolu, bindal. Bindal, bindal, man maa la ko wax. Da nga ma woowee téléphone ne ma lan ma waxoon dara dañu si. Kër bu liste yi candidature yi génn, Macky Sall dana si bokk. Lu leer laa la wax. Man li muy wax ni safuma, parce que man xam naa ne ñoom seen jëmmi bopp dañoo toog waxtaan teg seen deal ba pare. Ne léegi nañ APS gars yi amul problème, dugg na fi, génn na fii, parce que fi ñu leen doon xaaree mooy que ne boo fi waxee troisième candidature, dëkk bi mën na booy. Mais waxal ne du ma def troisième candidature rek ba ay quelque temps rek, incha Allah bu ko defee lépp dañ ko réglé. Lu leer laa la wax, Macky Sall day doon candidat. Bu fekkee moo tax gars yi di soufflé, nañ def attention, Macky Sall day doon candidat, mais loolu du combat. Xam nga la mooy combat? Mooy président Ousmane Sonko day dem candidature par force. Par force, doole mbaam mu neex dem, comme que Sénégal mbir mi tënk duñ ko si yoon kay. Kenn ku ne def lu ko neex rek, comme que fi mu nekk nii mbir mi tënk ñu ko si yoon. Kenn ku ne doole ngay demee. Ousmane Sonko am na doole, nañ demee doole rek. Ousmane Sonko day doon candidat, Macky Sall doon candidat, mais Macky Sall day génnaat forcé ne day doon candidat. Loolu leer laa la wax. Gis nga kii ba mu ko fi defee, nu mu tuddati, Ronald, nu mu tuddati, Alassane Ouattara. Dafa présenté woon ne duy doon candidat, premier ministre am lay def candidat. Bañ demee ba ci biir, gars yi def seen luuxur, waaj a faatu. Mu ne comme que kiñ préparé woon faatu na, kon moom bàyyi mu ñëw doon candidat. Kiif kiif nag, président yi Amérique si Afrique yëpp benn lañ, benn jikko lañu. Gars yi nañ jéem a am xam-xam tuuti de xalaat. Xel Sénégal yi moo bëgg alal, bëgg place, bëgg ay faiblesse, bëgg politique ba nga xam ne seen xel du ñu nàcc. Jamono ji classe bu war gi daanaka ñu ngi def conférence de presse naan merci, du dem ko de da koy doon. Lu leer laa la wax. Moo xam da koy doon, gars yi ne ko doo ko fi donné, moo xam da koy doon te forcé dem doon ko, waaye dana ko proposé, incha Allah. Man maa la ko wax, kër bu li si candidature yi gën. Yow Mouhamadou, da nga ma woo téléphone, yow Victo, ne ma Alhaji Ousseynou, ma ne la naam, nga ne ma la nga waxoon dara dañu ci. Waaw, loolu man maa la ko bindal, nga teg nga noté ko. Man lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la wax ne la yal na Yàlla may ñu fanaan ak jàmm. Kontaan nañ ci yéen. Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci 313 digital.
Allahumma amiin.
Man nag maa lay nekkal fii si Mbour.
Jërëjëf.
Waaw, bañ naa ko ba nga xam ne fi ne gars yi 313 lañ may wax.
Jërëjëf.
Man maa la wax loolu. Yéen lay bëggee, yàlla na Yàlla defal jàmm. Baax na, ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf gay.
313 digital. Waa ji nee na Sénégalais dafa gaaw a bég, gaaw a mer, gaaw a nettali, waaye gaaw a jox sa place keneen it.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Victor, amaate nga victory, amaate nga nuñ ko waxee ci français sax, victory, nuñ ko doon waxee, victoire.
Victoire, ndam.
Non, am nga victoire, waxoon naa la ko démb, nee naa la.